Bismil ilaahi.
Am na ku ma sa romb ci nekk Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaara lahu, gis jëmm ju tëdd ci kaw lal bi tëddin wu jekkadi. Ba Sëriñ Masàmba ñëwee radiyallahu taala anhu ngir loolu, dugg ca biir néeg ba ba mu yàgg mu génnaat, am ku mu jox ab téere ne ko bu génnee nañu ko ko jox. Wax soxna ya fa nekkoon ñu jàng wakaana xaqan, ñuy jàng di jooy waxtu yor yor ba jant so, mu door a ubbi. Ba ñu yëgloo, sëriñ bi ne bismillaahi, xanaa jaaxle woon ngeen? Ñu ne ko waawaaw. Sëriñ Tuubaa ne sayyiduna Jibrilu alayhi salaamu dafee ñëw di ma wax kër gu ma saa borom tabaxal ca àjjana, di ma ko taal, di ma ko taal, di ma ko taal, ne ma faw nga seeti ko. Ma ne ko duma mën a dem. Mu ne ma bàyyil ma xaar la fi te nga dem. Képp ku gis koo kee tëddoon ci lal bi rek, gis nga sayyiduna Jibrilu alayhi salaam.